Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, aimel tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Xaalis a ngi ci poos bi kay, nga làmb, xaalis a ngi ni, ay alquran a ngi ci bopp bi, tojal bopp bi, doo ko teg bët ba ilaa yawmi qiyaamati. Alquran a ngi ci dënn bi, dajjil dënn bi, doo fa fekk liif te mu ngi fa. Boo dajji woon dënn ak Moodu bii, xar ko teg, dajji dënn Abdou Razak bi, ñoo bokk dënn. Te ñu ne kii dënn bi alquran a ngi ci, kii dënn bi moom xamagut li ci ne, bëriwut, xam na waaye bëriwut. Waaye nañ dajji ñaari dënn yi, nit dikk, kenn waxut ñoom ñaar, ñu xool dënn bu ci am alquran, kenn mënu koo xam. Te alquran ñu ne ci dënn lay ne, mu ngi ci bopp. Fa ko Yàllaay denc, fam ko denc. Boo ne ci deret la, ñu dóor la xet, sa deret ji tuuru, du tax nga fàtte benn aaya. Foo foog ne foofu la rek, kenn xamu ko. Yàlla daal mu ngi noonu. Yàlla daal mu ngi noonu. Waaw, boo soxlaa rek tibb, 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 tibb. Waaw. Yal nañu Yàlla fayal Yàlla. Su barki yonent Yàlla Muhammad. Yal nañu Yàlla fayal Yàlla. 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 Su barki yonent Yàlla Muhammad. Ñu góorgóorlu rek, dana baax insha Allahu rabbi. Waaw, man moom sama xol bi sedd na, fekkee loolu ngeen doon wut. Bég naa. Ñëw nañ ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou. Waaw, ku ma fi fenkoo Sadio dana faj. Waaw, ci werante. Waaw, ñu waajal 24 rek. Waaw, 24 décembre bu Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye mu ngi dikk 2023, ñu waajal ko. Waaw, lépp lu ma leen ci waxoon daaw, ren lay xëpp. 24 décembre bu Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye ca Misira Aliou Ndiaye, doomi Alaaji Aliou Ndiaye, taalibi Alaaji Fallou Touré, mu ngi dikk, ñu waaj ko. Sëñ bi nee na jinne yi danañ ñëw le 29 novembre, monte commencé wër dëkk bi. Gis nga daal, boo xamul dara daal, xamoo dara rek. Man daal loolu laa gëm, man daal loo xamul xamoo ko rek. Waaw, waaye xaw ma ko, kenn xamu ko, loolu bu ko kenn wax. Sëñ mu ne jinne yi le 29 la ñoo ñëw, le 29 novembre la ñuy dikk sanc Aliou Ndiaye, novembre bi la ñuy dikk escorte dëkk bi. Waaw, mu ne ñu ruuj tool yi ndax fépp ay fees. Waaw, gaa yi ñëw nañ, ñëw nañ. Waaw, xam nga ku Alaaji Xomar Ndaw wat yuut ci sa digg bopp bi ne Alaaji Aliou Ndiaye kii moo lay doon, lu ne mën nga koo gis. Ah, ne ay daa caaxaan baaxut. Ah, fu ngeen déggati kuy wax ne mbiram suba kenn xamu ci dara, ne leen ko fa ngay fen. Lu ñëwagut Yàlla rek ko xam. Waxu leen ku ko wax waxoo dëgg.
Dafa amoon benn séeréer mos a ñëw suñu kër. Séeréer laa wax de. Yàgg na de. Bu nee de suñu kër, man ma am suñu benn rakk bi, suñu mag bu jigéen.
Waaw.
Su may wax arme si mooy ta seen taawu yaay bu jigéen. Léegi après séeréer bi daal di wax sama ñaari mag yu góor. Mu ne yéen seen doom paap bi doo ko takk. Ñu ko kii sa rakk la, mu ne ko mu ne waa mais daa ko ne mu ngeen ko takk. Parce que xanaa xamul ne kii su la dina am jigéen te caadee lay doon.
Xoolal loolu.
Yaa ngi dégg? Su fekkee am na jigéen benn la.
Xoolal loolu.
Su fekkee am na jigéen. Man benn laa ci xam.
Waaw.
Doomam yi yëpp góor lañ.
Waaw, xoolal kooku.
Lii man te man moo ko nettali, daa jiwee sax moo ko nettali.
Jeex na. Dégg ko Souleymane.
Te séeréer la.
Ah, gis nga ko. Ah.
Loolu du xam-xam.
Xam-xam la.
Du xam-xamu démb laa wax.
Xam-xam la. Xam-xam la di. Iye. Ay. Du caaxaan de. Te foo ko fekk mu ne nga oxoy noo sax muy la ondig rek. Jeex waaw. Jeexal na ci.
Jàpp naa Yàlla nag. Du may kenn xam-xam bu noppi fàtte ay gaayam.
Fàtte ay gaayam. Ala inna awliyaahu laa xawfun alayhim wala hum.
Sunna moo ko weddi, si financement.
Waaw.
Li nga wax sunna moo ko weddi. Ndax xare Xandaq, keroog ba ñuy xotti li wër mit Madinatu Munawwara, ba gase kàmb bi bu noppi, mu des benn doj bu mag. Yéen ñi wax ne ay abaadu ngeen, li nga wax kon jàng ngeen, jàng ngeen ko, li sunna la. Biir bi bañ gasee ku xare kii dëkk bi, benn pax mu xóot lañ gas pour kéefër yi seen fas yi buñ mën a tëb egg si Madinatu Munawwara. Dafa amoon benn doj bu mag bu ca nekk.
Doj wi gars yi kenn mënu koo toj. Bi Rasulullah ñëwee ba yor junti bi, bi mu ko dóoree muy génn ay ferñeent, dafa ne allahu akbar moom Rasulullah. Gars yi yéemu, mu daal di wax ne na ngeen li ma xam, li ma ci njëkk gis mooy yëg naa ne ferñeent bi muy génn, yëg naa ne lislaam bi dana àgg fu ne. Gars yi ñenn ñi ne hayhaata hayhaata limaa tu'aduun. Ndax baax na lool, waaye day wax rek lii moom waaw, waaye tey naka.
Ah, loolu de xag si na moom.
Te Rasulullah moo ko waxoon de, te loolu wax na ko ay at ñu di kàttig bët, loolu du xam-xamu. Te Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam-xam bi mu yoroon ndax du ko yóbbuwaale, ndax du ko yóbbuwaale, yóbbul lépp kat. Te bii du xam-xam bu mu yóbbu. Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye dañ toog defe naa 2009, 2010 wala 2011, at yooyu ci la yooyu benn la ci ñu liggéeyal ko ba nag mu ne balay 2021, 2021 wala 2020, non non, différence bi 10 ans la woon. Suñ ko natt moom la waxoon dix, différence bi 10 ans la woon. Mu ne balay booba kenn ku ci nekk fi nga nekk di nga ko passé ba muy fukki yoon. Loolu moo ko waxoon de. Te ku toll ni Cheikh Modou Mansour toog di jël décision boobu laaj defi damay wax am na fu ko teg. Man de fa ma fekkoon, man de xaw ma kenn, mais man moom man ba ma ko passé du tey.
Ma ne Taalibe Cheikh Mouhamadul Mansour bu ñuy wax sëñ Elifane dafa toog, Cheikh Mouhamadul Mansour toog, sëñ Babacar Ndiaye toog.
Cheikh Tidiane Sy.
Sëñ Babacar da ñaan loo sëñ bi soxna bàyyi Seydina Ali mi. Sëñ Elifane toog ba ci kanam ne ko hey, ki ngay ñaan lu côté bi la ne. Ko am yaram la te xees, boo demee da ko joxi guru tànkab càmmay ba xam na téere bu xonq bu fa takk ko mooy sa jabar, demal amul ñaan. Sëñ bi ne ko waa ñaan, mu ne tabat yada abi lahab. Sëñ bi ne ko déedéet, mu ne ko ay, mu ne ko damay toj gaafam ga. Loolu mu yaa mu jaay sëñ baa ngi toog, mu ne ko xenul fii sëñ Elif Fane taalibe sëñ bi la. Sëñ Bakar da doon laaj sëñ bi, sëñ Elif Fane ne ci sarax moom ay ki nga naay laaj da ko waxtaanee côté bii la, sama gars yi sonal nañ ma. Loolu maa leen ko wax yéen ñëpp. Waaw, ku ne daal a sancal doo ko dem ba sànq incha allahu rabbi. Waaw, loolu nañ seen xel dal. Waaw, léppay baax. Waaw, maanaam pour coono tey nii bu ko ci kenn xool, léppay jëw. Sëñ bi wax na ma démb, mu ne ma 45 at la xam doog am 1 million. Te xaajam yooyu, xaajam yaa ngi daan faju, waaye dajale 1 million nag boo xam ne xamul ci soxla, mu ne ma boobu xam naa 45 ans. Tey nañ xool kenn ku nekk xale yoo xam li nga lekkaay ci xaalis. Nañ sant Yàlla de. Maanaam boo dul gestu doo sant de, waaye foog ne fa nga tardé fekk yaa ngi ci kanam. Waaw, xool leen ñi dee ci géej gi, sant Yàlla. Xool ñii xenu bagage, sant Yàlla. Xool ñii saraxu ci rond-point yi te bokku leen ci, ngeen sant Yàlla. Waaw, ndax kat ku jël sarax xam na koo ko jox, te kan ko jox nit la. Yàlla mënoon na laa boole ci ñi jël sarax de. Su ni bu ñu mayoon ay beeke, kenn ku nekk am na koy wëri, te mënoon nga koo téye yow. Yàlla pour mu jox la beeke, loolu fa dara ci moom, kam ko jox pourtant moo yow benn la ci moom de. Waaw, yëpp ñu bàyyi ko xel. Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla. Sëñ Omar Kebbe, Sidi Kebbe, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaayu baay Cheikh Mamadou Mansour Ibnu Alaaji Cissé. Yéen cosaan ngeen. Waaw, maa ngi ci waxtaan ak Sidi mii ci téléphone, maak moom da ko xamal lim doon ak lim doon ci kër gi. Nit dañ koy xamal lim doon ak lim fi doon. Waaw, kuñ ne sa baay nga ne doomi Alaaji Kebbe laa, bii fi jaaxal te seen baay moo ma leen dénk te rusuma ci. Ndax barki de moo njaay la Omar Kebbe mi jënd Mercedes bu bees tul 3 millions 500 dawalee ko Dakar, oo ma téléphone, maa ko njëkk a gis ci sama bëgg ndam gi, ci rang-rang bi laa ko xaar. Waaw, ñu taal signal danger, maa moom yëpp ci rang-rang bi. Waaw, ma xool ko accéléré ne ko continuer, mu continuer dem jox ko bàyyi hadiya, mu ngi nii toog moom ak ay rakkam. Loolu neexul. Ñu ne kooku sëñ Ousmane la ko bàyyam dénk.
Loolu neexul. Ah, dénkaane seta loolu yàlla na daj. Waaw, ci barkeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama xol bi sedd na guy, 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 yéen ñëpp kontaan naa ci yéen. Waaw, yal na Yàlla defal leen jàmm. Seydina Ali, ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay, di la wàccee sa wàccuwaayu maam Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye. Su ma fi nekkee, su ma fi nekkul, gis naa fu sama njaboot dajee, da nga fa teew. Waaw, te wax dëgg Yàlla, man sa maam laa lay xoolee ak sa baay. Bi nga jógee mbooloo mi, dama jóg taxaw, gisuma la sa maam sa baay. Waaw, loolu man loolu laa gëm, moo tax yéen ñëpp mën naa jëriñ ci yéen. Waaw, waaw, kenn ku nekk mën naa jëriñ ci yow. Yal na nga gudd fan, yal na bul sonn mukk. Waaw, lii nga yëngu, yal na la ci àdduna yëpp xam ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mamadou Mansour ibnu Alaaji Seyni Ndiaye, sigar si neex na, yal na nga xëpp sa baay may ci barke yonent Yàlla Muhammad. Cheikh Habibou Ndiaye, yal na nga wér, yal na nga samp kër ci barke Cheikh Tidiane. Waaw, Tayir Diagne, suñu xol set na, yéen ñëpp bëgg naa tout. Modou Sarr, ñu ngi lay ndokkee ci seet bi. Waaw, tubaarikàlla, xam naa ne fi ne nii moom ci beneen may maqaama nga toog. Waaw, fi ne nii moom li bay xaali dama awliyaahu laahi romb nga ko. Waaw, xol set na, ñu góorgóorlu rek, bëggante, xóoluwante te Yàlla rek tax, bu kenn jëw sa morom. Kenn ku nekk lu mu bëgg Yàlla dana la ci mën a dimbali. Adama Camara, yéen ñëpp jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, yàlla Yàlla fay leen ci barke Cheikh Tidiane. Maam Thierno, ñu ngi lay remercier ndax buur du fii ba ma la rombee nga ne ma dooma fa njëkk. Waaw, gis nga ko, yal na Yàlla dimbali taxaw. Modou, gërëm naa la. Birane Cissé, kii yéen a bokk dëkk, gërëm naa ko. Waaw, gërëm naa ko de. Permis la ma wan si woon, fekk ñuy raax sama kër ci kaw, mu toog fa. Suuf su fa nekk moo ko xaj ak ndox. Ba mu pare mu dimbale ñi karo, ba mu pare mu doog maa wax yeeyu. Gërëm naa ko moom, gërëm kay moom def naa ko moom. Gërëm goo xam ne laa suuftu baxlu. Waaw, Yàlla xam na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, laa suuftu baxlu. Jeex na. Waaw, waaw, loolu yow moom gërëm naa la moom. Loo yëngu dana barke. Jaay suuf ak jaay mbuus ak jaay tàngal ak jaay day nag ak yëpp, lu la neex defal. Waaye tàkk rek, incha Allah. Waaw, lu la neex rek yëngu ci. Waaw, lu la neex yëngu. Seetal lu kenn yëngu sax nga yëngu ci. Waaw, waaye dana baax moom, incha Allah. Waaw, waaw, sax noonu naa ko dama jaay suuf wala nga jaay lu la neex. Waaye tàkk rek. Ñu ni Saalum la fa siiw. Thierno Dramé mooy joxe xaalisu gerte. Ay 1 million, nangami million lay yónnee Saalum, da ko tas, da jox gars yi, ñu koy jox gerte. Loolu ni ma ci sama xol sedde. Ah, na ëppee pakala nag xaalis bi. Waaw. Waaw, ndax dafa am dëkk yoo xam ne fa la xaste yëppee woon. Dafa xaalis bi ëppee. Ay, lu mu fay def, lu moo def sanc bi moo ñàkk fayda topp sëñ Ousmane. Ñuy ànd Cambérène ngay bind, suñu wàccee Xaali Touré xaaral ma Cambérène nga bokk suma këyit yi. Daw dugg ci oto bi ñu jëm kër Maguette Bey fanaan bët set. Ñu demaat xëyiwaat nga ne ci loolu, ne ci loolu ba ma yeewu la. Ñu dem ñu ne yaay joxe millions yi Saalum. Te laaj naa la nga ne ma yaa ko moom. Kenn joxul la ko. Yaa ngi am ay xar yoo làq ci ruq yi. Ah, man am na loo ma dénk. Bu ko laaj léegi rek, ndax dénkaan yi léegi moom. Ah, voilà, dëgg di. Ah, fu ne koo dénk boo xëyee laaj ko mu ne dafa ma bett. Yow kanaa di yow dénk am na lool. Ah, koo dénk am na fu mu ko def. Su ko defee nag, yal na Yàlla def jàmm. Salaan sa sëy bi yàlla na barke. Ci barkeb Cheikh Mahamadou Mansour Ndiaye, barke El Hadj Aliou Ndiaye. Kontaan naa ci ñëpp, ñëpp, ñëpp. Seydina Ousmane Sow, nuyul ma Alaaji Keba. Moo ma ñaan la woon ñàkk jot, ñàkk na jot fu ne amatul lu ko neex fi nit ñi. Ndax daje yi mënatu cee ñëw. Sëñ man fa am jot la ma waxoon tam, man sama jot gi foofu. Dama ay wir da wir de bay bëgg a dee. Doo ma ñaanal man billaay, waaye fi ne nii ba mu siyaare si sëñ bi sax mënta toog. Siyaare si sëñ bi dafa dem ba ci kanam mu ne xaaral ma dem rek, wax leen sëñ bi dem naa. Ñemut a toog, ñam signé contrat. Ilaha ilaha illallah. Mënatut a dem gàmmo, mënatut a dem céet, mënatut a dem daayira. Ñàkk jot la ñaan loolu, ñaan la ñàkk jot. Ne ko sëñ Ousmane mu ne boo bëggee leneen nga dem mu seetal lu ko gën a sedd, loo xam ne da xaalis dana am te nga mën a dem ci programme yooyu xam na di. Yàlla li ma am fa bëri. Ah, waaye lam ma waxoon rek loolu laa def. Yal na Yàlla yokk jàmm, barke Rasulullah. Su ko defee ne ñu def faate ñett.
Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, aimel tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.